Kon développement boobu, ñetti critères yooyu dañoo lëkkaloo, muy xam-xam bi, jëfe bi ak développement économique. Leneen li ma seetlu tam ba tey ci wàllu développement mooy ndekete ci biir l'islam dafa am, ndax bu ñuy waxtaanee développement, li ci ëpp li ñu ci jublu mooy wàllu état, wàllu réew. Réew sàngam développé na, réew pays sous-développé, les pays développés, les pays avancés. Waaye ndekete ci biir islam dafa am développement individuel, muy jëmmi doomu aadama, fardi, mooy maanaam nit ki. Nit mën naa nekk ci réew mu développé te moom développé wul ndekete. Nit tamit mën naa nekk ci réew moo xam ne dafa sous-développé te moom développé na. Kon bu ñu nee développement, bu ñu yem rek ci baat bi ni ñu ko jàngalee ci média yeeg yooyu nga xam ni maanaam lu jaxasoo yu bari ci jamono ji moo ko indi. Waaye kon dañoo war a xam ni nit day développé, réew day développé. Kon xam naa dañ gën a leeral nit kuy développé mooy lan ak réew bu développé mooy lan. Ndax islam boo ko demee dafa mel ni boo sukkandikoo ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak mooy rek di alxuraan ak sunna indi, nit ki fi mu war a tàmbalee mooy développé boppam wala ngay développé réew mi. Ndaxte lool du wax bu ndaw, ndax bari na ñuy wax développement ci télé yeeg nga leen di gis ñu nekk ay kilifaak yu baree bari di jéem a développé réew mi te ñoom seen bopp sax defarawul seen ñoom développé wu ñoom ba bëgg a développé réew mi. Léegi lu tax loolu am solo mooy ñu defarawul bëgg a defare, ñu bëgg ñu defaru seen bopp bëgg a defar réew. Damaa jàpp ne jafe-jafe yu bari yu am ci jamono ji maanaam foofu la tàmbalee. Kon islam li mu indi dafa mel ni moo gën a matale ni modèle de développement bi ñu indil, ndax problème bi ñuy waxtaanee mooy problème de modèle. Ndax fi mu ne nii bu ñuy waxtaanee développement, Sénégal dafa war a développer, mais fi ñu war a tàmbalee mooy ban modèle de développement la ñu bëgg. Ban modèle de, ndax ñun dañoo bëgg a développer ni chinois yi développé, ndax chinois yi ni ñu développé bokkul ak ni américains yi développé, bokkul ak ni français yi développé. Kon dañoo war a seet ci modèle yooyu ban la ciy tànn, te bu ñu ko seetee ba noppi ñu xam développement yooyu lan la laaj ci ay soppiku ngir àgg foofu. Parenthèse la, waaye jar naa wax, boo gëstoo histoire taarix di nga gis ni réew yu bari yi ñu naan pays développé léegi, fi ñu jaar ba développé maanaam ci ay étapes yu bari la, mooy ay diggante la. Te diggante yi boo ko seetloo am na ci ñoo xam ni ngir ñu développé day foog dañoo fexe ba diine ñu waroon a am doole ci ñoom dindi ko. Masalan dañoo am ay xalaat yoo xam ni ay xalaatu matérialiste nga xam ne àdduna rek la ñuy dugal ci seen xalaat yi ngir mën a développé. Ndax ñun lii ñu am muy suñu alal, muy li fi Sëñ Tuubaa bàyyi, mag ñu baax ñu bàyyi, ndax àgg ci développement yooyu jaral nañu ñu bàyyi loolu. Ndax système yooyu fi mu ne nii boo fa demee lan moo fa am mooy liberté, individualisme, mooy ku nekk sa bopp sa bopp. Te boo xoolee sax dafa mel ni ni jamono ji tëddee léegi ñu naan ay yàqu-yàqu jamono dafa lëkkaloo ñun xeetu développement bu ñu bëgg. Ndax ñun dañoo bëgg ba xëy na xeetu développement boo xam ni bu ñu ko seetul bu ñu fay àgg dinañu ñàkk lu bari ci li ñu waroon a am. Kon war nañoo seetaat kon dëgg-dëgg loolu ndax mooy li ñu bëgg. Kon maa ngi woon ci développement doomu aadama, bala ma naan développement nation wala développement état wala développement pays réew, dañoo waxoon développement jëmm. Bu ma delloo ci ñetti critères yi ma waxoon, muy xam-xam, jëfe ak barke, mooy ñetti critères yi. Da ngay gis ni kon doomu aadama bi dafa war a kon góorgóorlu ci sàkku xam-xam, li mu war a xam mu xam ko, bu ko xamee mu jëfe ko te jëmmi Yàlla rek tax, muxlisatan. Bu ko defee ci la ko suñu borom di wërsëgale foo xam ni xaarewu ko woon, ndax dafa ragal Yàlla, min haysu laa yahtasibuun. Kon barke boobu kon ci yoon yi ko amee. Léegi loolu nag am na solo ci réew yépp ci islam, waaye rawatina ñun ci Sénégal, rawatina boo xoolee ni nit ñi di dundee ak yi ñu gëm léegi. Ndax da ngay gis ñu bari ci ndaw ñi, moo tax mat naa waxtaanee fi nga xam ay ndaw fi dafa am loo xam ni dañuy jóg rek jëm foofu, muy li ñu naan tekki. Tekki mooy développement doomu aadama. Fi mu ne li ñu tuddee tekki mooy développement doomu aadama. Ku ci nekk da ngaa bëgg a tekki, waaye tekki googu dafa mel ni léegi dañ ko yamale rek ci wàllu alal, mooy problème bi ma doon wax sànq. Masalan ki tekki daal léegi mooy ki nga xam ni am na kër gu rafet, am na 4x4, maa ngi jégalu ci ñoom, am na mi ngi dem États-Unis di ñëw. Kon ñun ku ñu gis loolu rek nee nañ ah diw de tekki na, kon diw développé na.
Ba sax ñun sëriñ su ndaw sax daanaka léegi dañu ci xaw a dugal. Fi mu ne nii boo nekkee sa ruq di jàngale alxuraan wala di jàngale xam-xam, demoo ci avion yi ñëw, daanaka dañ lay xaw a yërëm sax, jàpp ne yow daanaka nekkoo ci dara. Naan la sa nawle sàng ma ngi nii tukki na dëkk sàng, maa ngi jégalu nag ci tukkikat yi, xam naa. Waaw, bu ko defee dañuy jàpp ni laal léegi ba sax ñun ci sëriñ su ndaw si dañuy jàpp ni boo amul yenn yi sax léegi dëgg-dëgg sa cër yi sax mat na. Boo nekkee di dundal li fi Sëñ Tuubaa bàyyi, fi borom daaru doon dundal, boo ko fi nekkee sax maanaam wutoo maanaam poñetu àdduna sax léegi yow développé woo, da ngaa dellu ginnaaw. Kon nag mu jot nag ñu war a taxawlu xool ndax dëgg-dëgg loolu mooy développement. Ndax ci seetlu bu gàtt da ngay gis ni mag ñi liñ doon def dafa am fu ñu ko teg, te bu dee yoon mu ci Sëñ Tuubaa lañ ko jëlee. Dama ci jox ñaari firnde rek, ñaar wala ñetti firnde yu gàtt, ndax léeg-léeg misaal mooy gën a leer ay théorie. Boo xoolee Sëñ Tuubaa, Touba ni mu ko gisee mooy li ma doon wax sànq, projet de société de l'islam, mooy islam ni mu gisee àdduna noonu la Sëñ Tuubaa bëgg a amal biir Touba. Du lenn, Touba moom du lu dul ni suñu borom bëggee àdduna mel noonu la Sëñ Tuubaa ñaan ñu defal ko noonu Touba. Du lenn, li mu fa ñaan lépp boo ko xoolee benn par benn mooy li suñu borom bëgg suuf mel noonu. Kon masalan suuf si yépp Touba la waroon doon, bu fekkee ni suñu borom maanaam li mu namm ci àdduna am na. Moo tax sax parenthèse la ci biir téere bi am naa fu may interroger naan Touba un état dans l'état ou un état sur l'état, ndax dañ naan gars yi dañ naan Touba c'est un état dans l'état. Man leen déedéet, est-ce que du yéen seen république bii ngeen indi moo nekk état ci biir fi suufa suñu borom? Kon loolu beneen kii la, xam naa ma fa guddal. Waaye bi ko Sëñ Touba indee dëkkub Touba, ñaan fa lam fa ñaan, suñu borom defal ma ko muy dëkku xam-xam, dëkku ragal yàlla, dëkku gindiku, dëkku yu baree bare. Bi mu ko ñaanee, ñaan dana tamit ci biir ñaan gi ba tey barke boobu mooy barke bi may wax noonu. Bu ñaanee xam-xam beeg jubal gi, ñaan na suñu borom dafa ko fa barke yu baree bare ba am na lu ci gis. Waaye li ci doy waar mooy bi Sëñ Tuubaa wootee développement, comme Sëñ Tuubaa développement Touba la doon woote. Boo xoolee Tuubaa li mu ñaan ci Touba Matlabul Fawzayni développement la, li mu ñaan ci dëkk ba développement la, ci wàllu jaamu yàlla geeg yépp développement la. Waaye li ci yéeme mooy ñoom développement boobu bi mu ko bëggee amal, lan la jiital, ban projet la Sëñ Tuubaa jiital ci développement Touba? Loolu lu ñu war a seetlu la. Sëñ Tuubaa bi mu nee nañu développé Touba, ñaan ko suñu borom, lan la sant mag ñi? Xam nga mënoon na leen sant ne leen day leen fa def, dafa leen fa usine boo xam ni nangam ak i nangam, Touba dafa leen fa ay tool yoo xam ni nangam ak i nangam. Ndax bu ñu nee développement ñun ni ñu ko déggee, bu dee soxali ko mooy di defar ay usine, defar ay tool, ay dañu xam ci développement. Waaye Sëñ Tuubaa lan la njëkk a sas mag ñi Touba? Mooy defar fa jumaa. Loolu lu mat lu ñu war a seetlu la. Jumaa joo xam ni ba ko mag ñi di def daanaka ñi ci amoon lu bari néew nañu, ñii seen dañ daan bay di ci def, ñii daanaka lu ñu am def ci, di ko def ay at yoo xam ni daanaka boo ko xoolee ci saay rek da nga naan li yàq la, yàq la. Am na sax borom xam-xam yu ko wax jamono jooju, xam naa jarul ma leen tudd, ñoo xam ne bu ñu ñëwee gis murid yi ni ñu fondement yoo xam ne daanaka ay nangami mètre ci biir suuf, béton boo xam ne kii indi ab raay yu bëree bëri, nga xam ni ñi nga xam ne ñoom développement ci wàllu àdduna rek la ñu gis, ñoom dañ ne lii yàq la. Africains yi fi ñu toll nii waroon nañoo def ay centrale nucléaire, waroon nañoo def ay nang, waaye bàyyi fa loolu yëpp naan dañuy fa ay juma. Am na sax ba tey ci biir jullit ñi, ndax borom xam-xam jullit ñi am nañu tombé ci piège tubaab yi, bari na, bari na. Xam naa fii mënuñu koo leeral, waaye bari na ñoo xam ni ngir layal l'islam, waaye xamuñu ni layal l'islam bi jëfandikoo jumtukaayu tubaab yi la ñuy def, mooy instrument yi xalaatiin. Ndax fi ne àdduna fi mu toll nii xalaatiin tubaab yi ko téye seen loxo fi mu ne. Ñu bari seetlu ko, da ngay nekk jullit, nekk borom xam-xam jàmbaare, waaye sa xalaatiin sax jumtukaay yi ngay jëfandikoo tubaab yi la ko jox. Man xam ngi ma koy gën a xam, ñàkkul li ma nekk ci seen biir, xam naa ñàkkul moo tax ma ci am yenn, waaye gis naa ni ñoom am na borom xam-xam jullit ñoo xam sax xalaatiin tubaab yi, ndax da ngay dégg léegi, man gis naa thème yu bari ñu koy traité, waaye man niñ koy traité léegi dama ci am ak taxawlu, ndax buñ ne islam ak nangam, islam ak nangam, da ngay gis borom xam-xam jullit ñi dañuy layal ñoom fi ne di layal l'islam, dañ fi nekk di layal rek, lay naan waaw l'islam moo gën a, l'islam moo gën njëkk a soqali jigéen, l'islam jàmm rek la woote, nga xam ne daal ñu fi ne lay rek lañ fi nekk daanaka. Waaye dëgg-dëgg li l'islam indi ñu dundal ko bañ a faale keneen ku mënti doon, moom maanaam mat googu dese nañu. Naa ne ab parenthèse la. Bu ko defee kon Sëñ Touba bi mu wootee développement Touba, projet bi mu njëkk a dénk mag ñi mooy jumaa.
Jumaa joo xam ni mënoon na ne hôpital, ndax ñu bari ci borom xam-xam jullit la foofu laa doon waxee, dañ naan hôpital defar ko moo gën jumaa. Naam, am na ci wet xadis la yu bare bare, waaye dañuy fàtte ni am na loo xam ne nga defal ko suñu borom ngir jëm Yàlla rek tax, lam lay jural ëllëg moo gën fopp nga tàmbalee ci leneen lu suñu borom. Ndax boo seetloo bi Sëñ Tuubaa woowee mag ñi, nga xam ci jamonoom la taxawal projet jumaa ji, muy ay 1925, diggante yooyu ak ndénkaan yi fi bàyyi ba mag ñi wéyal ko ak wax yam.